Mbooloo bi nga xam ne nag maanaam moom la réew mi nekkee woon de ngir jàkkaarloog mbas ma. Ah, mbir ma yàqu na de, mar di Italie. Waaw, parce que nag fan yi nga xam ne kon moom la njëkk de bi jàngoro ji kon duggee fii ci Sénégal, ah, njiitu réew mi président Macky Sall de ca la daal di kon woote woon. Te wooteem googee, waaw, dañ koo déggoon ba pare kon d'accord ca rafetlu ko. Ñi nga xam ne maanaam ñooy borom yi kattan, toutes les forces de la nation, ñëpp a jógoon taxaw de, kenn waxul woon déedéet déedéet, yëkkati ay ngànnaay yu mat sëkk daal di koy jox nag le général en chef. Yéene kaa gi ne waaye gis nga nag erreur yi nga xam ne kon maanaam moom la ñu nimi ko dee ak yorinu daf yëngal gi lee, pilotage à vue. Waaw, looloo yóbbu nag tey Sénégal gi lee ci tasaaroo gi dee, gars yi jubootuñu. Non non, ndaxte ginnaaw ceeb beeg coowam la. Waaw, décret honoraire gi nekkati weneenu yat woo xam ni kon daa dikk nag dolleeku ca. Mamadou Lamine Diallo de, waaw, ci 24 heures yéene kaay, ah, nee na tojaange yi nga xam ne kon moom la nguuru Macky Sall gi lee nekkee, waaw, waxtu wi daal dinay jotee ngir ñu daal di dakal nag loi d'habilitation bi, parce que waa APR ci boppam, waaw, ndaataata lax gundaa ndaata ak noos lañu fi nekkee laa la wax. C'est la bamboula. Yow ci jamono joo xam ne askan wi ñu ngi leen sànni fële, abandonné leen, waaw, ñu daal di fatu, confiné wu, di jéem a xool nan la ñuy moytoo kon doomu jàngoro ji lee. Mamadou Lamine Diallo yemu ca, ndaxte nee na dama ne ñëpp xam nañ ne Conseil économique, social et environnemental amul benn njariñ laa la wax ci république bi, lu dul xanaa wut seeni client politique, di wut fu ñu leen placé, waaw, ak yenn ci ay kilifa yoo xam ne kon dañoo bëggoon a nekk ay premier ministre de ñu daal di leen fay yóbbu. Loolu kese la. Mamadou Lamine Diallo yemu ca, ndaxte nee na benn tonne ceeb bi nga xam ne kon maanaam dañ koy wax ne 1 million de tonnes de riz, ah, dara nekku ci dëgg laa la wax. La ilaha illallah. Laaste en tout cas jàppale ne yeneen ñaari doomu aadama kon ñàkkaat nañ seenu bakkan, dee nañu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax, 18 yoo xam ne de sonn nañu lool, réanimation. Terminé yéene kaay ne 37 ci ay doomu aadama de ñoo ci ñàkkagum seenu bakkan. Allahu akbar. Sud Quotidien ne waaye ubbi waatu classe yi nag, un chaos communautaire. Démb li ñu gis doy na waar. Ubbil waa grand place nañu lu tolloo 1500 ci ay jàngalekat de la ñu dajale kon ca terminus Liberté 5 laa la wax. Mais mbir mi doxul de, seen départ ba baaxul, c'est le fiasco. 1500 enseignants, allahu akbar, war a jóge Ndakaaru Njaay jël Jóob, 250 ci ay bus, war a daw 137 000 ci ay kilomètres. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cay man départ boobee, waaw, ni sabar ko tas, désordre indescriptible laa la wax. Démb la xew ca kii ba terminus ba, kenn xamul lii lan la laa la wax. La ilaha illallah. Mesure barrière yi respecté wuñ ci dara. Yéeni kaa gi ne jàngalekat yi de seen xel dalul de, maa la ko wax ci cas scolaire yi. Waaw, évidence yéeni kaa ne jàngalekat yooyee nga xam ne kon ñu ngi doon delluwaat ci seen école de, waaw, Mamadou Talla, ministre éducation nationale, maître Omar Youm, transport terrestre, waaw, bu doon examen dañ naan ñii échoué nañu, laajte nañu démb laa la wax. Dama ne la buuxal débat ak ndaje ma, dama ne la jàngalekat yi de loolee mën na leen a exposé ci jàngoroy coronavirus yi lée. Dëgg la, waaye gis nga syndicaliste yi ak ñañ fa convoqué woon démb de lañ doon naqarlu, waaw, mooy coono toroxtaange goo xam ni kon dund nañ ko fa, te loolee mënoon naa ñàkk de bu doon samp nañ kon yeneen ci ay point de départ. Dëgg la. Dakar Times de waaye waajuru ndongoy di parents d'élèves yi nan la ñuy dalalee seen xel, parce que ñooñee tamit bu ñu jëlee seeni doom ne la dee duñu jàngi, kon ubbite l'école gi du mën a ne. Maa la ko wax. Le Quotidien ne kaa ne en tout cas démb de chaotique, li ñu gis démb doy na waar ci jàngalekat yi laa la wax. Départ boo xam ni sans barrière. Abdoulaye Ndoye bu Kisems, waaw, nee na doomu jàngoro ji tey bu doxee circulé, ah, bakkan yu baree bari danañu laa la wax. Maar di tali, ce sera l'hécatombe, maa la ko wax. Sawru Seen SAEMS nee na ñun duñu mën a nangu mokk doomu jàngoro ji fa seene tasaaroo ci école yi laa la wax, duñu ko nangu. Laaste université yi day cours yi tamit, waaw, danañu dooraate. Cheikh Oumar Anne, ministre enseignement supérieur, waaw, nee na weeru septembre année blanche du fi am de, déedéet. Ci Vox Populi source année ubbi waatu gare routière yi, oto yi demal dikk, waaw, loolee day nekk de. Léegi chauffeur yi kay ak ñuy jëfandikoo oto yi, waaw, bis ni ki tey ji la ci àllarba ji danañuy mën di daw diggante département ak département te bokk benn région. Libération yi ne kaay ne Samba Sinde alias Kouthia wér na, alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, maa la ko wax. Kouthia ne bañ ko xoolee ne ko da ngaa am doomu jàngoro ji de, te la xam ne Yàllaa ko yónni, mission la, lii mbirum Yàlla la, parce que nee na moom mi nga xam ni kon day sensibiliser di ñaax nit ñi, doomu jàngoro ji dugg ko, looloo tax na mu gëm ne kon lii mbirum Yàlla la. Direct News de Kouthia de gërëm na Pape Jogoy Faye de. Ah, maa la ko wax. Le Soleil yéene kaay ne coronavirus ji de, waaw, temps yi moom ñiy wér ñoo ëpp fuuf ñiy feebar, alhamdulilahi rabbil alamin. Termine yéene kaay Vox Populi ak L'As Aliou Sall ak jabar ja de ay sata feebaru corona bi dugg na leen. Les ko yéene kaay ne seen chauffeur bee leen wàll. L'Observateur ne gis nga keroog bi nga xam ne nee nañu nañ leen jéem a dund ak feebar bi lee, apprendre à vivre avec le virus, ba léegi nii, waaw, lu tolloo 19 ci ay doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan. Allahu akbar. Ah, maa la ko wax. 24 heures Yéene kaay ne xoolal may scandale musiba mbaa bokumba ci séddale dundu gi lee ci wàllum corona gi. Waaw, am na ci ay maire yoo xam ne dee dañ leen caa tudd ci ay luubal. Waaw, Laari Diallo mi nga xam ne kon moom mooy maire Boghal ak Babacar Diallo maire Njamala Cël, ñu ngi leen di tuumal de ne bourse familiale yi kon maire yooyu dañ cee am, dund gi ñuy séddale nit ñi tamit maire yooyu dañ cee am. Déggal ma loolu rek. Waaye nag gis nga alalu jirim baayo miskin, dama ne ku ko lekk ku ne bu la jigee ren ba déwén ma xam ne mbër nga. Moo tax ma la alaaji tëjal. Xam naa ne en tout cas daal man daal xam naa ne alaaji bourse familiale yi.
Ah waay yow.
Ak ceeb bii li ci weeru bari na de, li ci weeru bari na de. Ana maire, xam nga dañ fi doon kaas naan ay jabaru député kii, ay jabaru ay responsable, mais ab maire alaaji bu mu demee bay laal ci bourse familiale di bind boppam. Ah, président Macky de xanaa corona jee tax fi ne nii talul dara, waaye xam naa ne moom dossier yi koy xaar.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.